Ñuy daal di ñëw également lu ci mel ne kàddu yoo xam te ne kile di Abass Fall daal dina ko yëkkati démb également ci lu jëm ci sortie président Bassirou Diomaye Diakhar Faye boobee. Moom muy daal di artu itam wala bokk muy daal di ñaax ñi nga xam te ne ñoo nekk tey wala ñi yore ay ndombal tànk, ñu ci mel ne ministre yeeg DG yi. Waaye laata loolu dafa am kàddu yu mu yóbbante le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu ne ko, je cite: « Prenez votre décret et effacez qui vous voulez, nous resterons sur nos principes et rien ne nous en déviera. » Mu yóbbante itam ministre yeeg DG yi, mu ne leen: « Préparez-vous et n'ayez pas peur de la plume qui efface votre nom sur du papier. » Mu yokk ci ne quand Ousmane Sonko et lui, maanaam Diomaye, était en prison, c'est nous qui étions dehors à nous battre. L'histoire sera racontée. Mu mel ne kon mu ngi wax surtout lu jëm ci la nga xam te ne kon moom moo di mbirum décret beeg yeneen yi ni mel. Waaye itam muy daal di ñaax ministre ak DG yi, malgré mën nañ leen a jëlee fi ñu nekk, waaye loolu bu mu tere mukk ñu campé ci seen principe, seen i taxawaay yi nga xam te ne moom lañ taxawoon, waaye itam ci wetu ki nga xam te moo di seen président parti di Ousmane Sonko. Mu mel ne kon ñenn ñi ragal a décret ak yeneen yi ni mel ñoo bokk ci, te itam mu ngi ci daal di gën a ñaax mbokku camarade parti mi.
Non, xam nga tey moom ñenn rek ay génn ne pacte amul, li ni mel amul, ku ne di wax histoire am. Waaye wax ji mooy ka seede waxagul. Ña nga xam ne vraie histoire Pastef, ni ma koy waxee ne Pastef bu ma ko doon natt 2021 ba 2024 la. 2021 ba 2024, ku ca nekk woon acteur, kooku mën nga bañ a revendiquer wu Pastef, parce que boobu la Pastef tas. Ña dajalewaat Pastef morceau ak morceau ba dajale leen ñu nekk benn. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne dëgg-dëgg ñoo liggéeyal pour Pastef. Maintenant dégg naa Abbas dafa gore rek. Dafa gore. Te li may neex ci mbir mi, ni ma koy waxee, Mohamed, démb noté naa leen. Noté naa ne cadre yi nga xam ne waa ji moo ngi leen di woo pour ànd ak ñoom ci politique. La muy bañ, ñoom ñëpp nee neen tàmbale ci Ousmane jëm ci Ousmane.
Démb def nañ ay différentes rencontres yu bëri.
Waaw, ñoom ñëpp. Réponse bi am na. Réponse bi da di woon rek na parce que bi nga ne waa Pastef waruñu koo nangu, da nga waroon wax pour Abbas gis boppam, Birame Souleye gis boppam. Ñëpp ñooy non, duñ ko may Ousmane, dayoo bi mu am sax dafa yomb. Heureusement ba ñooñu nangul nañu ko. Kon boobu jàllul. Maintenant Abbas aussi gore na, jàmbaar la. Moom na téeméeram bi, mais DG ak ministre yi, waxuma la ñu nekk ci double jeu, waaye xeex bi dafa jeexagul.
Jeexagul.
Non, mën nañoo génn joxe seen xalaat, mais bu ñu attaqué.
Ah, bu ñu song.
Non. Nañ joxe seen xalaat, wax lan mooy le projet, tàmbale ci Ousmane yem ci Ousmane. Jë nga Mohamed, nit nag bu bëggee dara, doo ko yombalal. Nit ki nag li tax muy génn fi ñu toll nii yëpp jóg pour politique ak yéen, xamul lu mu bëgg, na xeex bi jeex tey.
Maanaam pousser leen au bout.
Na xeex bi tax moom, c'est-à-dire dëkkandoo bi arrangé wu ko. Te mënulaa génnee ci kër gi. Léegi dafa bëgg nga génnee sa bopp. Coalition nga bëgg a teg. Foog nga jël ay nit ñu ñëw. Bu ñu ñëwee xanaa dina nekk ci ay ministère. Ah. Pastef nag aussi bu ñu sànni wuyu ma leaderu parti bu ne. Teel sa poste, xoolal. Teel sa salaire. Ngay mën a di faj sa soxla, di fajal soxla ñenn ñi yaakaar ci yow. Ba pare di mën a cotiser ci parti bi. Beneen bi mooy fa nga ne am nga ñu bokk biir Pastef te ñu compétent, nga téye leen fa. Parce que leader bu ne, chaque week-end di nga dem ci ab bërëb.
Effectivement.
Di nga am la koppar boo xam ne yaa ko moomal sa bopp. Dina am ñu la solliciter. Loolu nag ci li nga ko yaakaar mooy sa salaire képp. Léegi nag loolu da nga koy téye. Mooy li dal Basiiru, dal kilifa, moo warul dalaat keneen.
Ci ñoom.
Ñoom ñëpp. Parce que ñaar moom dafa am. Ñii bëgg nañu Ñii bëgg nañu dooleel seen parti, dooleel ñeneen ñu nekk ca parti ba pour nangu parti ba, bëgg nañ dooleel li nga xam ne moo di coalition bi. Léegi nag ragal féete day xañe wërsëg, comme moom ragal féete bi da koy déranger. Wan mën ngeen wane seen ragal féete. Ñun Ousmane la ñuy tàmbal, si Sonko laa tàmbali, si Sonko laa jeex nag. Loolu moom kuñ fi dàq nit rek ma xam ne da ngaa topp si bëgg-bëgg, mais attaqué nit bu leen ko def. Lii moom mën leen ko. Ousmane la ñu tàmbalee, si Ousmane la ñu jeexalee, parce que nag Mouhamed, jeexagul, 3 at la ca kanam. Te tey l'adversaire espace la bëgg pour mu dóor leen, te tant que yéen a ngi koy dege jege, ay pexe du mat. Léegi nag doo leen ko may loolu. Pour que mu bañ a am loolu, mooy saa su lu ne rek heure bu tourné gis leen. Mooy moom la Waly di wax, mooy mënuñoo tàmbalee xeex rek ngeen dee. Non, non, Abbas tel maire bi c'est bien, la nga war a doxal dox ko, sa engagement lépp baax na. Neel ma rek ne ragal féete day xañe wërsëg, nee leen si Ousmane la ñuy tàmbalee, si Ousmane la ñuy yem. Waaye bu weesoo foofu, noo dem leen ngeen def seen liggéey. Fu mu leen woo fekk si leen ko, moom mooy le président. Li ko Ousmane di defee, defee leen ko noonu. Ousmane da nga ko gis mu radical gum boobu ak tey, dafa am ku gën a radical Ousmane. Ousmane bu ko bi waa ji waxee démb ba pare, bu ne Ousmane ñëwal ca palais bu Ousmane ñëw léegi, bu nekkoon guddi gi dañoo war a def lii, mu ne ko ñu dem. Nit mën nga jegeek moom, jege ko, am ci moom li nga bëgg. Fi nit ki jaar ba am ci Ousmane li mu bëgg, jaar leen foofu ba bañ koo ngeen bañ koo may li mu bëgg. Tant que séparation amul, tant que mënul dàq nit, mënul politique. Coalition bi mu bëgg dañoo soxla poste, te ñooñu pour mu fal leen du ay PCA, ay ministère la ñu soxla. Xëccoo ba ëllëg danaa damay dàq ministre naa damay dàq Ousmane, ne ko ah lii duma ko nangu, mu ne ah kon yow ak ñoom ñëpp out, parce que ñii amatuñu solidarité gouvernement. Duñ ko ko may. Léegi nag aptu woote ne dem na. Doo ca dàq nit parce que ñoom moom seen bopp. N'est-ce pas? Ousmane lay topp ci politique, doo ci dàq nit xanaa. Pastef laa gëm, doo ci dàq nit xanaa. Waly Diouf Bodiang, li ma neex ca moom, dina jëf jëfinu politique ba pare, la mu bëgg a wax yëpp mu wax ko, la mu bëgg a def yëpp mu def ko. Xoolal, doo ci gis benn kàddu bu waroo mu attaqué waa ji. Et pourtant moo ngi déroulé. Méthode Waly, méthode Ousmane Sonko, ne ko bépp leader utilisé. Dafa am nit yu nekk seen ginnaaw, kenn ku ne yor poste. Te nga am ay nitu Pastef yoo xam ne ñu sincère, ñu fidèle, ñu mën liggéey bi, ngeen war leen faa teg. Seeni salaire ngeen war koo téye di cotiser. Continuer di mën a politique.
Surtout.
C'est-à-dire foog ngeen xam fi ñu toll nii. Yéen seen sponsor bi mooy ki ngeen dendal ci politique. Da ngeen di rootee ci moom ba mu doyal, door a faire face ak moom.
Ok. Ngeen di tibbee.
Waaw, ci moom ngeen di tibbee, ci moom ngeen koy delloowaat. Mooy seen sponsor kat. Fi ñu toll nii lépp lu Pastef moo leen. Léegi nag dafa bëgg nim leen sponsorisé mu jeex. Imaginel parti Pastef lu tax muy dox, n'est-ce pas? Ay cotiser lañu, dañuy cotiser. Mais ñii di cotiser ñu ci ëpp fi ñu toll nii, lan la ñuy cotiser?
Ci seeni salaire.
Seeni salaire. Mais looloo tax parti ba di mën a wéyal ay activités. Imaginer leen ñëpp bu ñu leen dàqee, seen cotisation boobu dina xaw a wàññeeku. Pas yi ngeen waroon teg doo leen ko teg. Tey ñaata nit ngeen war a jël ñu liggéey? Ñaata nit ngeen war a jàppale à travers fi ngeen ne? Ca ñenn ñoo xam ne war nañoo def mbirum solidarité, ñoo ngi koy def. Mais loolu yëpp, est-ce que da ngeen di xëy ñàkk ko? Non, non. Téye leen seeni poste, ngeen téye seen salaire, di mën a cotiser, di mën a faj soxla yi seeni bopp ak ñi nga xam ne dañoo nekk ci ay jafe-jafe. Képp koo leen xam ne dafa nekk Pastef te mu jaar yoon, boo leen ko mënee jël mu liggéey ba pare wéy nag di politique. Samedi ak dimanche yéen a ko moom. Jour férié yéen a ko moom. Boo leen liggéey dafa am heure, dafa am wàcc. Boo leen wàccee dem ci meetingu Pastef, loolu ku leen ko dàq? Ousmane laa bëgg, duñ fi dàq nit. Pastef, ci Pastef laa ne, duñ fi dàq nit. Coalition APTE laa bokk, duñ fi dàq nit.
Léegi nag bu yii mënul jàll moom, wala jàmbaar nit ki mënu leen am ci politique. Léegi nag ña bëgg a ñëw ñoo ngi toog di xaar poste ya. Ña nekk ci coalition ba loolu la ñuy xaar pour moom ëllëg mu defar fa mu bëgg a dem ci politique. Loolu lay xaar. Léegi nag Ousmane fi mu ko utiliser bay nekk fa, mooy jàmbaar nekk fa. Abbas grawul, yow mandat nga am, gérer ko normal rek. Yow moom kenn mënu laa jëlee feeti élection nekk fa. Ñii moins des erreurs mën nañu faa jële. Ragaluñu décret bi, am nañu courage te ñenn ñi nekkuñu ca ngara, maanaam ngarale, mais du ñu ne brib dipp nga xeex. Ousmane ngi ca wet ba di doxal nu mu ko neexee, di am si moom ndam. Yéen nekk leen si wetam, mu leen di sponsorisé.
D'accord.
Ngeen si dund, di faj seeni soxla, di préparer seen bopp. En 2029 ngeen lijjanti ay mbiram bu nekk si politique. Waaye boo leen xëyee rek, non, Bassirou waratul amat, Salimata Dieng waratul amat, Nit Dof waratul amat, non non. Kii pardon, maanaam kilifa waratul amat. Stratégie la, du si ngóora, du si ne waa ji dañ koy wax Birame Souleye Diop li mu bëgg a wax yëpp waxu ko, daa manqué respect. Bu xëyee si wa du liggéey ji ah.
Peut-être la différence entre tey instant bii nii Biram ak Abbas mooy Abbas moom instant yi décret tënk ko.
Waaw nag, moo tax ma ne la Abbas.
Moo tax peut-être mu lancé waale également message ci ministre ak DG yi ne prenez soin de vos postes ak yi ni mel. Maanaam.
Waaw, léegi Abbas.
Waaw.
La mu war a doxal na ko doxal. Cheikh Bara Ndiaye la mu war a doxal na ko doxal. Amadou Ba moo ngi doxal la mu doxal, la mu war a def moo ngi koy def. Mohamed, du rapport de force, du jug wax waa ji wax ju ñaaw, non non, mooy patriote warul sax naan ko ñoo ngi la jàppee ci offense au chef de l'État. Mais dégg Azoura mu ne ma parti bi loolu la Ousmane soxla. J'aime.
Azura neen article 80 bi nañ ko dégg.
Non non, yow nekkal ci sa parti bi rek, la nga war a liggéey liggéey ko. Yow am nga armée boo xeexee, am nga temps de audience. Boo bëggee mbirum Pastef fës mu fës. Neel salaamaaleykum rek, Fadilou def na nangam, nga jox ko mairie ba, nga wax ko ca beneen côté et on avance. Mooy patriote waruñu ko jàpp ci offense au chef de l'État. Mooy leader waruñu ko dàq parce que dañu naan solidarité wu gouvernement. Tant que ñaar yi amul, jàmbaar ngeen ànd ak nit ki politique du mën si yéen dara. Jërëjëf.
D'accord, jërëjëf. Xam naa ne waxtu wi dab nañu, waaye sortiu Cheikh Bara bi également faw ñu daal di ci def taxaw seetlu tuuti, surtout itam ci lu jëm ci diggante Diomaye ak ki nga xam te ne moom moo di Macky Sall, par rapport ak position bi mu ci jël ak la mu wax la tax mu jël ko. Moom Cheikh Bara moom nee na loolee amul, te am na leneen lu mu junj ne xëy na fii ak jeudi bu ñëwee dina ko gën a leeral. Wax na ba waxi différend personnel boo xamante ne daal moo dox seen diggante ba tax jamono ji kenn woowatul keneen ka.
En tout cas lenn mu wóor na ma fi ñu toll nii ci politique, Bassirou Diomaye adversaire am du Ousmane Sonko, Cheikh Bara la. Waaw, dëgg Yàlla nag, parce que bu Diomaye waxee samedi, Cheikh Bara wax dimanche.
Waay.
Diomaye ba muy wax naan seen télé bi di wax, Cheikh Bara lay waxal. Coalition ba ñuy jug di attaqué, Cheikh Bara la ñu attaqué.
Tey sax war nañu defaat conférence de presse.
Cheikh Bara la ñu attaqué. Bu génnee wax ba pare, Cheikh Bara wax, nombre de vues bi Cheikh Bara am mënu koo am. Maanaam l'intellectuel doomu daara baa ngi koy xaw a yóbbu laa bi na. Te nag bu continuer fii yor mandat ba tey, moo jàmbaar nag, ku mënul faire face ak Cheikh Bara, boo bëggee faire face ak Ousmane dafay compliqué.
Cheikh Bara moom day dajji rek.
Waaw, te il est intelligent. Moom te wax te génnul rek wax. Et na moytu Cheikh Bara, waxoon naa ko fi nag dès le début. Macky Sall bi muy dem di jàpp ji Cheikh Bara xam na li tax. Xam lu tax bépp mbir boo xam ne dañ ci nekk di làkkum tubaab di ko war a ji, da koy ñëw tas ko ca wolof ba. Taximan bi da koy déglu, ka nekk ca Colobane da koy déglu, sama yaay ak sama baay ja dañ koy déglu.
Maanaam langage bu simple.
Langage boobu nag Cheikh Bara na mu koy tojee mu leer nañ, jàppal ne ñaaree am, dañu jàpp Ousmane bàyyi Diomaye. Mu démb nee na pacte amul.
Cheikh Bara génn na ne am na. Te li gën a garaaw.
Am ñu mu tudd sax ne.
Te li gën a garaaw te li gën a garaaw, erreur bi Diomaye di gën a def ci politique léegi, Cheikh Bara koy dugal ci kàmb.
ñooy dem di Ah bon?
Ah, day anticiper, bu ñëwee ñu jaar fi mu jaar. Mais imagine nan la Cheikh Bara di wax ne waa ji danaan je, moi, je, moi, mon, ma, mais yow nga ñëw ma, mon, moi, ma. Pourtant Cheikh Bara loolu la ñu waxoon de. Nga ñëw jaar fi Cheikh Bara jaar. Léegi nag foo ngeen comprendre ne à l'heure actuelle, sincèrement, xam nga kuy def moom bëggul ku ne ko hey yaay def. Loolu la Cheikh Bara nekk de. Leen daal wóor na ma, Mohamed. Si gàttal pour moo wax la ko, bu ma doon natt adversaire politique am wala adversaire, parce que nag Cheikh Bara jàkkaarloo Vito wax ko moo boobu rek laa jàpp ci Korité bi, mu ne leen bàyyi leen maak ak coalition bi, ñoom ñëpp dinaa leen dajale. Mooy joueurs yi bu ñu amee trois points, nu ñuy def pochette bi?
In the pocket.
In the Fi ñu toll nii nag, Cheikh Bara coalition Diomaye bi la jël nekk in the dugal ko ci poche bi.
In the pocket.
Mais benn jàmbaar, xool doomu daara. Pour mu wax la totoo parti dafa jafe, mais mooy ki nga xam ne dalay jàngal njiit bi, danaan la bu njiit bi génnee lii lay wax. Jàmbaar waa ji di anticiper. Imaginer coalition lëmb ñëpp di xataraayu pour benn nit. Ñu génnee Sénéra, nga dem ba gis te li gën a garaaw, maanaam Cheikh Bara day génne jikkoy nit.
Da lay pousser au bout.
Waaw, man de xam naa moom boo ma ñoon defa miniature moom wala affiche moom, dinaa jël coalition bi rek, jël poste Cheikh Bara bi def ko in the pocket, parce que loolu laa gis, da leen di noncé complètement. Tant te li gën a bon si politique bi, xam nga tuddee woon naa ko fi ngolo, xam nga li gën a bon si politique bi, maanaam waa ji ay faiblesse am.
Moom ngay laa.
Cheikh Bara yi tax ñu xam ko. Te dañoo def coalition ba dafa def erreur bu rëy. Ñu def Cheikh Bara adversaire bu menacé ko. Moom mu génn ne seen télé boobu kon émission wu jeudi bi lay wax. Da nga tax émission ba gën a am audience. Sénéra génn kon Cheikh Bara la doon waxal.
Peut-être la mu waroon def mooy ignorer ko complètement.
Mais Ousmane ku mu deful nawle ci politique du la tudd. Léegi fi ñu toll nii, Ousmane nekkul adversaire politique. Ousmane amatul adversaire. Numéro 2 Pastef kan la fi ñu toll nii ci politique? Cheikh Bara la.
Ci milieu médiatique bi.
Si, mais seul contre coalition wu lëmm. Te ba tey coalition boobu amul fenn foo xam ne. Amul fenn foo xam ne mën nañ ko faa jaare. Loolay wax ji. Léegi nag kooku bu amee mbalaanu kiiraay, am des infos, nekk ci réew mi ba pare, am fasaaxa, am audience boo xam ne amoo leen ko. Abdourahmane Diouf moo ngi wax demal wëri ji ñaata nit koy seetaan. Nañ ko moytu de. Man de Cheikh Bara moom, wax dëgg Yàlla, fin wu Macky Sall, Cheikh Bara bokk na si ñi ko fi jëlee. Te nag mooy nit koo xam ne du xeewi. Yàlla may na ko fi ñu toll nii, lu mu wax nga téye. Looloo gën a garaaw, nit ñu am si moom confiance. Léegi nag fi ngeen ko bëgg a atteindre, mënoo leen ko atteindre. Xam nga fu ñu bëggoon jaar ci garabu garabu. Damay bañ ëllëg rek ñu ne garab beeg yi ni mel dañ koy seetu xool balaa nit di ko li.
Bala moo indi ay kii.
Non.
Ay kii sanitaire.
Non, damay bañ ëllëg rek pour ñu contrer ñenn ñi. Ah, bu amul sax ba pare. Politique la da nga jóg ñu ne non, réew mi sëriñ yi ñii di sungo fekk yi ni mel maintenant.
Tradipraticien.
Waaw, tradi xam nga garabu garabu lañ ko tuddee. Ëllëg aussi boo bëggee politique, mën nga xëy suba ne da ngay jël ay charte ne léegi médecin ñii ne ay garabu garabu, seeni garab dañu koy saytu, foog ñu matal nangam ak nangam. Moyen la boo xam ne da ngay jóg ne waaw, li ngay xeex ni lépp baax na, mais ëllëg mën nga ci ciblé benn koo xam ne Pour daaneel ko si côté koppar. Parce que wax ji yëpp, waa ji au delà si mandaawam bee, ñaan bi muy ñaan ak liggéey bi muy def moo tax ma am. Léegi si politique da ngaa war a téye ay poosam, mais tous les moyens sont bons. Ci politique la ñu ne Cheikh Bara cuunewul la fekk mu dem jënd ji oto bu wow koŋ. Mën nga xëy suba xalangu mu ne la boobu amul, teel na génn ne feebaru dara jotu ko, am diw bu ko menacé mu ne dañ may rey, maa ngi nii, maa ngi vidéo, loo gis vidéo léegi loo ci mën, dootoo leen ko reyati, dootoo leen ko menacé. Te fi ñu toll nii Cheikh Bara bu doxoon sax ba mbëkk boppam ñu ne yéen a toj boppam, day xëy ne ah démb damaa romb ñu dóor ma kuur. Lu ñuy wax yéen léegi da ngeen di dóore, naam bu amul sax loolay ami ji. Ñoom juum nañu ba def Cheikh Bara seen adversaire, juum nañu ba Cheikh Bara fi ñu toll nii lu ko dal lu ne rek day nekk victime. Te waa ji jug na rivaliser ko seen télé boobu am na luñ may wax. Émission jeudi la te kooku 30 minutes la fa am. Boo nangoo lool kay mooy c'est fini pour yow politique. Ah may na tànka te waa ji du leen baal nag. Te surtout ay révélation lay def te li muy wax da nga koy gis. Démb dégg naa ko moom ter bu ma wax ma ne ci billaay mu ne ñeneen ñi bu ma doon xeex ak ñoom damay teg sama dëwlin teg sama lépp.
Mu leen doon rëbb.
Dama ne maanaam bu ma leen doon rëbb. Et bon, ñoo ngi lay jaajëfal Mohamed.
Jërëjëf.
Di jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne ñoo ñuy suivre et ça fait mal parfois, mal encore une fois. Du ne dañuy am ndam, mais delloowaat ginnaaw gi man loolu rek ñuy metti. Mais ba jamono gi moom ci politique foo nga xam ne moom wax ji moom ah waa ji téye na ko. Léegi nag dañuy jóge ji Pastef, dañuy dem ci Sonkiis. Yàlla nañu Yàlla taxaw, sàmm ñu, aar ñu.